Alors Karim, fan yi passé ñu gis ne génnoon nga def benn vidéo mu am rapport ak imam bu Léona Niassène bi nga xamante ne ni moom lañ convoqué woon. Xalifa Léona Niassène bi topp ci commissariat central bu Kaolack convoqué woon leen. Nga génnoon nag def benn vidéo, def benn cri de cœur, wax ci mu nag nga naqarlu ko trop ba mu jural la sa ñu yóbbu la prison. Loolu lan nga ciy wax? Mën nga ñu revenir aat ci loolu?
Waaw, loolu c'est très simple, ma sœur. Xam nga, man en fait, man j'ai été très clair sur mes propos. Dama ni ñoom dañ ne dañu interdiroon bi ñu ne dañu def mesure barrière rek, def confinement et tout, dañu interdiroon képp ku julli quoi. Mais après ñun dañoon manifester pour gars yi julli, dañoon wax quoi, parce que dañu jàppoon imaamu Rëbës. Waaw, dañu fa jàpp imam bi nga xam moo fa nekk, mooy imam Ka. Dañ ko arrêté woon parce que da doon julli ci fajar gi. Bi muy julli ci fajar gi, police ñëw jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, ñu téye ko weeru koor, ñu téye ko 5 heures du matin ba 19 heures ci ngoon. Imam bu am ay 77 ans. Bi ma doom man dama jege sama téléphone sonné, ma décroché rek, mu ne ma: "Karim, man maa ngi tudd am ko ne ma: Karim, man la, maa ngi tudd nangam, sama papa imam Ka dañ ko arrêté parce que da doon julli." Ma ne ko: "Fan la nekk?" Mu ne ma: "Mi ngi police Rebeuss." Ma dem police Rebeuss, ma ñëwee gis imam bi, ñu def ko ci biir grille bi, muy màgget quoi, ak ñi mu doon jullandool yëpp ñu def leen ci grille yi quoi. Tàngaay bi, mi ngi woor, ñu téye ko fa 5 heures du matin ba 19 heures, heure weeru koor. Bon, ça m'a fait très mal. Boo seetee sama chaîne YouTube Abdou Karim Gueye, di nga gis maa ngi koy wax, ma def foofu direct, man maa ngi nii police plateau, expliqué ni mu demee daal. Après ci laa wax ni nag Sénégalais nañ jug ñu julli ji tout en respectant les mesures barrières, parce que quatre vendredi mi ngi nii julli jiwuñu àjjuma, te ku ne xam nga àjjuma fi mu toll ci diine l'islam. Vendredi bi stop ci la police, ci la imam, ci la waa Léona Niassène julli, imam bi julli, commissaire bi porté plainte, woo imam bi, convoqué ko, imam bi ñëw, kii imam bi ñëw, xalif bi xam ni c'est normal qui convoque l'imam, mais convoque le xalif, parce que xalif mooy jox ndigal imam bi pour mu jiite. Après imam bi, xalif bi ñëw, xalif bi ni mu ñëwee, ça m'a fait très mal. Yëg yat yor kaan, xam nga mag, xam nga lu la ñu convoqué ko. Te ma gisoon période boobu Touba ñu ngi julli, Touba arrêté wuñu benn yoon seen julli, am seen fulla ak seen fayda di julli, ñemewu ñoo bougé ba yegg Touba. Lu taxalu convoqué wuñu waa Touba? Boobu fekk na waa Daaka ñi ngi julli, men na fa lay nu mu tudd sax, men na Gunaas ñi ngi julli, convoqué wuñu leen benn yoon. Léegi lan moo tax ñu bàyyi ñoo ñëpp dem convoqué waa Léona Niassène? Lu tax? Léegi ana ñoom état de droit bi ñuy wax?
Donc yow da nga jàpp ne par parloo dafa am ci.
Mais amul werante, amul werante. Mu la wax ma ne murid dañoo am fulla, parce que ñoom seen sëriñ kenn yebu ko ba koy convoqué, xalaatuñ ko, duñ ko def. Léegi lan moo tax nag léegi ñoom ñu yab ñu ba ñun di convoqué suñuy sëriñ ba pare bàyyi yeneen sëriñ yi? C'est pas normal.
Pour yow lan moo waral loolu?
Mais parce que xam nga lu tax? C'est-à-dire mooy organisation bi war ci diine bi Sénégal dañ ko deful. Sama koñ kër tukulóor yi bopp grand bi na xam la, maanaam tukulóor yi, xam nga suñu koñ dafa am jumaay tukulóor yi bopp, jumaay tukulóor yi, tukulóor dañu doon julli, police bi ñëw fekk imam bi di tari saari période bi ñuy def confinement bi noonu. Policier bi ñëw, ay dàllam la duggee ba ci biir police bi, ba ci biir jàkka ji, jumaa ji, jàpp imam bi, dagg julli bi, ay dàllam ba ci biir fi imam bi taxawoon. Déggoo ma de, daal di jël imam bi, yaa arrêté julli bi, ñëpp arrêté julli bi si digg julli bi, ah, yóbbu ko. Fi ñu toll ci état du Sénégal, fi ñu toll ci nga gis policier boo xam mi ngi tudd Ibrahima wala Mohamed Dieng, nekk jullit, ñu tudd ko, nodd fi li xam fii, tuddee ko mu nekk jullit, rendi xar, mu nekk musulman, mu am république bi naan xool bi ba mu sañ-sañ am sañ-sañu fekk imam buy julli, mu fekk sol ay dàllam ci biir juma, ñëw jàpp ko, xëcc ko, yóbbu ko. Ñun suñu combat loolu la, ñun loolu la ñuy xeex. Ñun dañuy xeex pour ñoom ñu xam ni religion bi moo war a supérieur république bi. République bii ñu jàpp di ko jaamu nii, te dafa Sénégalais ñoo war a xam loolu. C'est-à-dire à chaque fois damay insister si loolu pour Sénégalais yi xam ko. Ma wax leen, ma ni leen république bii ngeen topp di ko jaamu, république diine la, république diine la. Parce que république tey, procureur bu joxe ba defee réquisition ne demee ngeen jàpp Karim, ngeen rey ko, dañ may rey, gendarmerie daf may rey. Te kuy rey diine rek moo la war a reyloo. Tey ni ñuy jaamu Macky Sall naan gardien de la constitution, chef suprême des forces armées, nangam nangam, Macky Sall nangam, loolu foofu ñu ko teg noonu, Yàlla foofu la teg imam yi. Imam bi, policier bi sol dàllam ñëw dugg fekk ko jàpp ko, Yàlla foofu la teg imam yi. Imam yi, xoolal imam yi, imam institution la ci diine l'islam. Suñu juddoo ñun, imam yi ñoo ñëw, ñu woo la, ñu ñëw tudd ñu. Suñuy dee, imam yi ñoo ñëw jullee ñu. Musuma dégg ñu ne armée la Macky Sall la ñuy xaar pour jullee néew bi. Mu ngi ko dégg. Kon nag faut faire très attention. Léegi nag la république fii la yem, fii àdduna franc-maçon yi ñoo ko créé. Loolu laa doon expliquer, comprendre ruñ moom, may expliquer ne leen, c'est-à-dire la république elle est maçonnique, affaire franc-maçon la. Ni mu nekk affaire franc-maçon mooy dañ ko créé France, la révolution française, ci lañ créé république, ci xeex église bi, rey buur bi, rey prêtre yi, rey ñëpp, teg seen république ci affaire franc-maçon, ne Yàlla la ñuy dindi ci lépp loo xam mooy doxal àdduna. Waaw, léegi yow Yàlla dina bind àddunaam bi, créé ko moom ay nitam, bind ay téeram, yónni yoon ci Yàlla Insa, yónni Jésus Christ, joxe ay téeram, ne leen yéen doxee leen nii, waxee leen nii, topp leen sama yonent yi. Ñun ñu ne noonu, ñooñu nañ leen jël teg leen ne dañuy créé suñuy loi wu bopp, créé ay loi. Nga dégg ay tey, nga dégg ñu ne la loi bi kii moo ko créé, loi 1900 nangam, ay franc-maçon ki góor jigéen rek ñoo créé loi yi. Tey li ñu gën a topp tey ci àdduna bi, ay franc-maçon ñoo ko créé.
École yi ngay gis ak yi ñu topp yëpp, système bi, école française bi yëpp, ñi base bi ñi ko créé ay franc-maçon lañ, ñoo xam ne dañoo dindi Yàlla ci lépp lu àdduna di doxee. Waaw, Sénégal bu ndaw bi rek, ñoom bàyyiwuñu ko Sénégal demal boppam. Dañoo am policier, am ay loi, am ay ordre, am ay normes, am lu ñuy respecté, am code de la route, am lépp ba pare. Sénégal bu ndaw bi ñoom bàyyiwuñ ko. Léegi ñu bëgg Yàlla bind àddunaam bu ngande bi bàyyi kook ñoom. C'est-à-dire pour te dire que ni ñun dañu échec, te échec bi ñu échec moom la à chaque fois, te cette répétition lay nekk. Te sama maam daraan wax naan mu ne, sama maam mu ne wax waxaat du bari wax, wax benn wax waxaat ko du bari wax. Xam nga lan la? Aajo bu fajuwul la. Te fekk Sénégalais yi comprendre ñu ni ñoom ñi ngi jaamu leneen lu dul Yàlla ci nit ñuy doxalee. Gis policier bu taxaw di yëkkati drapeau, kenn du nooy, ku bouger ñu jàpp la tëj la. Bu ñu yëkkati seen drapeau yi, kenn du nooy, kenn du bouger, boo doon dem da ngay taxaw. Dëgg la kay, ñu ne institution yi la, ñu ne c'est la loi, ñu ne loolu la loi ça se discute pas, da ngay taxaw doo dem. Te bu ñuy nodd ngay waaxuy dem, mel ni boo dee drapeau yi lay fekk sa bàmmeel. C'est-à-dire c'est très important.